Retrouver sur Sénégal 7 TV. Amati nañ mbégte jëna wat ak yéen ci suñu ay daje mardi bu jot nag. Xam ngeen ni mbégte bu rëy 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 la ñuy am di fi daje ak Abdou Karim Gueye, waxtaan ak moom ci ponk yi gën a fës ci xibaar yi. Ci yooyu ponk nag, xam ngeen ni bokk na ci li nga xamante ni moo di congrès bu Pastef ak investiture Ousmane Sonko bi nga xamante ni am na ci week-end bi. Waxaguñ ci nag, man ak moom il faut que ñu wax ci, am ci li nga xamante ni moom moo di gis-gisam. Beneen ponk également ñooy saisine bi nga xamante ni l'opposition parlementaire annoncé nañ ko, saisir ab Conseil constitutionnel bi ndax ñu mën a attu ci li nga xamante ni moom moo di dellu ci Ousmane Sonko foofee ca Assemblée nationale, moom mi nga xamante ni sax jamono ji moom lañ tabbu def ko njiital Assemblée nationale. La cay ndogalub conseil bi lañ cay xaar lépp tey dina bokk ci ponk gi ne la waxtaanee sur ce plateau. Situation économique réew mi nag, avancé bi nga xamante ni tamit am nañ ko ci lu ni mel tamit dina bokk ci sujet yi ñu nar a waxtaanee ba tey ci bileb jotaay. Ma ci jano ak Abdou Karim Gueye Xrum Xaax, mais na mun naa la sama waay gi tey vert nga ca laal.
Waaw, non, ma fenn onze.
Couleur l'islam.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Non, benn xam nga wax naa la ne la. Ah, ba léegi damay tabaski nag, damay tabaski wu quoi, pareegu ma. Waxoon naa la.
Cinq si tabaski yi bëri na de.
Leen xamoon naa la ko. Waxoon naa ne Imam Lo dafa ni ma: "Karim, yow kilifa diine nga."
Waaw.
Ma ne ko ah, mu ne waaw, mu ne ma kilifa diine mooy kuy defaan diine bi. Te nag du fond politique de bii. Bii la du xaalisu askan wi de.
Déedéet.
Maa la ko fu ne laay dugg di lijjanti.
Maa la ko wax.
Pour ñàkk Liggéey liggéey bu mu sotti.
di góorgóorlu.
Waaw, maa la wax lii.
Ba pare temps yu rafet nga ciy laal nag.
Non, mais lii xam nga lii madame yi la rek, macha Allah, xam nga tailleur yi am na ay tailleur yoo xam ne.
Super mañam.
Waaw.
Waaw, madame daal laal la bis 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 baaxul de. Pare keroog da nga ci def bleu. Tey nga def ci vert.
Waaw, des fois da koy laaj nag, xam nga.
Ah, man kontaan naa.
Ma kii man la kii quoi, ni ñu koy waxee sax, rako Badara Gadiaga la.
Ii waaw, temps yi moom nuree nga ko moom. Xam nga Badara moom grand bi suy toog ci plateau.
Maa ngi koy ziar, maa ngi koy ziar, maa ngi koy Maa ngi dégg sax gars yi dindi nañ bracelet bi.
def ci ay dàllu marque. Parfum bi di la xeeñee ci biti.
Waaw, non, koo koy Badara.
Yooyu lay def.
Ndeysaan, le généreux.
Yooyu lay def.
Quoi.
Mbokkum ndeyu Cheikh Gadiaga.
Yooyu maa ngi nuyu.
Ak Abou Diallo.
Waaw. Ci Abou tamit maa ngi koy ziar, maa ngi nuyu sunu mbokk internet yëpp. Di ziar di auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Di ñaan Yàlla bañ fax lu ñuy xeebe. Te lépp ñuy wax dañuy wax ko te Yàlla tax.
Mais Badara teggi lañ ko bracelet, mën nga cof foofu tamit.
Waaw, dégg naa ko, man dégg naa ñu ne teggi nañ ko, mais xam nga dama wax ni man bi ma déggee ñu ne nommé nañ Maître Moussa Sarr ministre de la Justice. Man ci laa am yaakaar ni Diomaye fas yéene na dimbali Sénégal quoi. Diomaye am na pas-pas ak sañ-sañu liggéey, bëgg na liggéey parce que justice. Wax naa la fa passe ne la justice mooy lépp ci réew. Wax naa la yonent yi Yàlla yónni yëpp, injustice moo tax mu yónni leen.
Dëgg la.
Te diine li mu njëkk a lijjanti mooy justice. Donc te man Maître Moussa Sarr dama ko xamee mu nekk nit koo xamante ni ba ma ko xamee ba tey, depuis 2016 laa xam Maître Moussa Sarr. Ba jon Yàlla tey jii nii, Maître Moussa Sarr injustice rek lay xeex, nekk avocat wu ñëpp.
Dëgg la de.
Est-ce que comprendre nga expliqué? Donc ma am yaakaar ni Maître Moussa Sarr moom, xaw ma kan, Pape Malick Ndour li ñu koy toppee nga xam ne rapport yi du dara, ñëpp xam nañ ni du dara. Bu fekkee ni set na ba leer ni deful dara, même sax léegi nga gis léegi mu génn si biti parce que moom yooyu du ko seetaan. Bracelet kii bi nu mu tudd sax, Lat Diop bi. Du gis nga Moussa Diop génn. C'est-à-dire en réalité man gëm naa ni képp koo xam ni say dossier, arrestation yi nga xam ni ci ëpp dara waralu ko woon lu dul parce que Ousmane Sonko moo ko waxoon rek.
Ñëpp génn nañ koy, ñoom grand Soya Diagne.
Ñoom ñëpp dinañ génn, képp koo xam ne dañ laa tooñ rek. Parce que loolu mooy dëgg. Xam nga justice du parce que yow da nga am problème ak nit personnellement, politiquement rek nga bëgg ko utiliser. Loolu lañ doon xeex ñun. Te Sénégal bi mu tàkkee ba yàqule lu baree bari ba 87 morts am ci, injustice moo ko indi woon. Te Ousmane Sonko li ko yàqal dëggantaan ba mu perte ñu baree bari ci Sénégal mooy les Sénégalais masse silencieuse bi nga xam dañ ne tekk toog seen i kër yor seen i carte électeur. Li ko ci yàqal li ëpp mooy ñooñu dañoo gis ne fayukat la te lijjantiwul ndax yaa ko tooñ wala tooñoo ko. Gis nañ ni tooñkat la, gis nañ ni day beew, li mu perte yëpp looloo ko jox. Gis nañ ni kuy naagu la, gis nañ ni dafa arrogant. Arrogance bi moom ñun dañoo jàpp dafa nekkoon position de faiblesse rek, moo tax bi ñëpp ànd ak moom noonu yi mu doon def ñu ko doon cautionnel. Mais bi ñu demee ba jox ko pouvoir ba mu toog ba nekk primature, Diomaye def ko premier ministre du Sénégal, pouvoir yi muy nommé ministre yi, di nommé, di tànn, di def. Gis jour bi ma c'est ça, yaa ngi bàyyi xel, dama xoolaat vidéo bi jour bi Ousmane Sonko di bi ñuy nommé gouvernement, premier gouvernement du Sénégal. Non, loolu boo ko tàyyi.
Mu defoon.
Demal nga xool Ousmane Sonko, taxawaayu Ousmane Sonko bi mu ne nii jàkk kii ministre bi gaa bi doon chef de cabinet la xaw ma. Kan la daal mooy kii def liste yi laa di wax. Nga xool, xoolal, demal xool Ousmane Sonko. Jëlal temps rek yow. Nga focus, nga focus.
Gisoon naa ko de.
Non, focusal rek ci kanam Ousmane Sonko bi moment boobu. C'est-à-dire dafa am dafa Penda, ñun nous sommes des dañu bëgg bokk, dañu bëgg nekk ay musulmans.
Ñu mu dafa am arñi nag mun nappe.
Aar ñuy lan? Kan lay napp? Man waxuma lay aar, man dama lay wax nit koo xamante ni bu, c'est-à-dire bu jaaxlee rek day daw ut fu mu laaxu. Quand il est faible, su amee tuuti pouvoir rek, day firi mbagg yi. C'est que genre nit boobu la.
Su amul arñi.
Doo ma bàyyi, waxuma la waxi arñ. Arñ lan lay servir? Man dama la wax, dama ne la nit la koo xamante ne nii, te loolu d'habitude ñi muy dal ñu bari ñoo xamante ni lépp lu ñu am rek dañ ko delloowaat Yàlla quoi, dañuy beew. La fa passé wax naa la fi, ma ne la Jomaay lenn rek moo ko mën a yàqal, te yàqule bi weesoogul de, mooy Yàlla leeralal ko carrément kan mooy Ousmane Sonko ba noppi mu am lu mu ci dëgg tànkam, parce que hasard amul.
Ay kóllëre.
Non, c'est que keroog wax nga fi waxi kóllëre, man ni la.
Moom la tuddee Usum Ndaw.
Kóllëre bi jiitu.
Foog mi am lu mu ciy seet.
Waaw, d'accord, mais Usumu Ndaw bokkul ak Sénégal. Usumu Ndaw, Jomaay mu ndaw ak Usumu Ndaw ak ka ca topp ak keneen ka ca topp ak ñeneen ñu dul ñoom ak ñeneen ñoo xam tudde nañ doom ku ne ku ko ëpp doole wala ñu leen ëpp doole ci relation ci àdduna sax am na, mais les institutions demeurent. 20 millions de Sénégalais lay wax, du ma wax 18 millions wala 19 millions, ñoo jug taxaw jël seeni institution jébbal ko Jomaay, teg ko ci ay loxoom, mu nekk président wu tous les Sénégalais, nekk président wu Serigne Mountakha, Sëñ Mbaye Sy Mansour, nekk président wu sëñ Ma Cheikh Mahi Niass, Khalif Layane Cheikh Mamadou Laye, c'est-à-dire nekk jàngu bi mu sëñ. C'est que kilifa yooyu mënoo ñëw nekk seen kilifa ba noppi, parce que kilifa ci beneen côté quand même, ba pare yow nga bëgg ñëw di am leneen looy xool sa diggante relation deret, parce que ñun ñëpp am nañ deret.
Keroog sax teewoon na Touba, gis nga tamit kàddu yi sëñ Mountakha mu tal sell mi, yal na fi yàgg te ànd ak wér, bamtuwaat ci kanamam ci ni nay wëy rek ci ay ndigalam, te it jublu bu baax a baax ci li nga xamante ni moom moo di bëgg-bëggu Sénégalais ak seen intérêt ak seen nekkin.
Kan si?
Gën sëñ Mountakha.
Waaw, non, xam nga sëñ Mountakha dafa am lu mu waxoon Sonko. Chaque fois dama koy rek, mos naa la ko wax fii, mooy bi cool yi baree boobu fekk na ñun ñi ngi ànd ak Sonko ànd bu metti. Sonko ñëw fa, bi Sonko ñëwee mu ne ko li ngeen nekk ni bu ci benn nit deewee rek mooy seen bakkan kese moo tax. Est-ce que yaa ngi dégg baax li may expliqué? Dafa ne ko ci bu ci benn nit deewee mooy seen bakkan képp moo tax, te lii war ngeen a fexe ba kenn bañ cee dee. Moment boobu ñun duñu doon ñoon gis quoi, dañoon gis ni rek révolution dafa am leen lu ñu fi war a jëlee parce que système bi dafa yàgg, affaire yooyu, parce que discours yi foofu la nekkoon ak ñoom jotaguñu woon ci pouvoir yi pour ñu comprendre au fait. Mais on a compris que ni li sëriñ bi doon wax lii la. Après 87 morts yi, arrivé au pouvoir, te au moment ba jusqu'au moment où je vous parle, Assemblée nationale moom moo fa nekk gum président Assemblée nationale, néegée ni ko foqati sunu ak parlement.
Loolu ñu ngi ciy ñëw ci kanam.
Waaw, donc pour wax la ni moo nekk gum président Assemblée nationale. Mais li assemblée war a mën a def, te lépp lu Ousmane Sonko di wax Yàlla da ko weer, parce que nekk na fi, bon, moom moo fi nekkoon ci système bi, mooy système bi, utiliser na système bi ba régler problème am yëpp, utiliser na système bi ba fexe ba di góorgóorlu ba éligible, utiliser na système bi ba nekk président Assemblée nationale par force provisoirement, moom laay wax sax, foqati ko suñuy loxo. Utiliser na système bi ba jàkkaarloo ko ay adversaire am yoo xam dafa taxawoon wax kese, système bi la utiliser. Utiliser na système bi ba am fonds politique boo xam ni toppee nañ ko Madiambal Diagne wax ko, mu weddi ko ba ne ku ko fi waxati sax man ma yoon da lay tëj, dañ lay tëj ci kaso bi. Mu doxal ba mu dem ba nga xamante ni instant yi nii amatul lenn, lenn rek moo ci des, comme da koy def ko li ma la waxoon ci paa ba armée ya xale ba ak paa ba. Mu ne mu fi ne nii foofu la toll ak Diomaye, foofu la toll. Léegi mu daan ne man am naa Non, armée bi dañuy wax ni léegi bi gars yi di dañuy armée yi dañuy suul néew, bu ñuy suul néew kenn du tudd tur kenn, koo fa tudd turam day dee.
Xale ba defoon ak paa ba ci
Mos nga dégg lool. Léegi xale yi football ci koñ bi, bal bi tëb dugg fekk paa yi di suul, ñëpp ne tekk, paa yi ne tekk, kenn du wax, bal bi ne pët pët def tepp ci tànku paa yi. Xale bi sëpp yéeg ci miir bi, sëpp xool paa yi, xam na leen ci koñ bi la dëkk. Paa yëpp di ko xool, xam ne ku mu ci tudd nga dee. Mu bàyyi la ñun ñëpp ne Paa Jaw, Paa Jaw, jox ma bal bi. Paa Jaw ne tekk xool ko ba càkk ne ko may yaay yaa bon dëgg dëgg dëgg. Paa Jóob a ngi nii, Paa Faala nga ne, Paa Jeng nga ne, am ñeneen ñuy daw, mu ne pa ne Pa Jeng bul daw, Paa Sekka nga ne, ñëpp dee. C'est Ousmane Sonko foofu la tollu instant ak Diomaye, c'est-à-dire damay daanu, ñëppay daanu, damay dee, ñëppay dee. Te affaire bi du loolu en réalité, parce que ku nekk li ngay jox Sénégal, yow li ngay jox Sénégal, loolu la Sénégal di delloowaat. Le Sénégal lui a tout donné. Li tax Ousmane Sonko taxaw accepté nangu ni am na fonds politique, loolu la ñu war a dem seeti. Lu tax Ousmane Sonko taxaw jàkkaarloog ay militants di jooy, te mu waxoon yambar rek ay jooy, lu ko def yambar noonu moom ba muy jooy.
Jooy tamit keroog émouvoir wu la tuuti.
C'est-à-dire moom laa lay expliquer, c'est-à-dire moom laa wax sànq, dama ne la su jekkoo tuuti day firi ay mbagam gaañ la. Quand il est faible rek day daw ut fu mu laa.
Mais ci investiture bi jooy yi xaaroon nga ko ak Vidéo bi ñu balancé ci ba muy accéder au pouvoir.
Non. Waaw, mais loolu yëpp c'est pour.
Patriotes yi tamit keroog triste ba bëgg a dee, ñoom ñëpp ñu mere Diomaye ba bëgg a dee.
C'est-à-dire loolu la si, c'est que wax naa la fi la fa passe ne loolu lay ut.
Man sax bi ma koy seetaan jooy naa.
Penda, bàyyi ma.
Ah, gisoo.
Mais xam nga.
Salle bi ñëpp taal seen téléphone portable yi, vraiment affaire bi moom y avait beaucoup d'émotion nag.
Penda, Ousmane Sonko, boo gisee muy jooy, déjà dafa am day préparer moom. Doo gisee si communication nga xam ne kii dafa am lu muy préparer ñi ko topp, ses militants. Xam ne ni il est faible, position de faiblesse la nekk. Xam ne ni ñi ko toppoon toppatuñ ko. Xam ne ni instant yi vrai mouton laa.
Daa ñëpp nee nañ position de force la nekk ba tey, compte tenu de l'immobilisé.
Non, il faut ñu xam.
2 jours yëpp ñu def ko jam ñaajo, salle ba fees dell.
Non Penda, il faut ñu xam lan mooy position de force, lan mooy position de faiblesse, ñu définir ko pour mu leer tuuti ci nopp Sénégalais yi. Quoi qu'on puisse dire, bu ñu rassembler waa Pastef yëpp, mënuñu ci élection weesu 15 %. Sénégal fii, coalition moom musa gagné élection. Nañu waxante dëgg rek, bu ñu demee si waatu carte yi.
Waaye nee nañ reconfiguration politique dafa am.
Loolu ban la moo tax ñoom ñu defoon coalition? Te je te rappelle, boo xoolee même élection yi nga xam moo dem législative.
Ñoom defoon nañ coalition, waaye ñoom jàpp nañ ba tey Pastef moom mooy parti majoritaire bi.
Waaw, mais liñ jàpp, mais moom laa la wax, liñ jàpp noonu dafa, dama la wax ne lu bare bare daf fi xew. Ousmane Sonko am na fi fonds politique, te Madiambal Diagne da ko waxoon, ñu weddi ko. Moom taxaw avoué na am na fonds politique. Te damay wax fonds politique yi par 3 mois la, 1 milliard 700 millions yi, wala par un an la. Yooyu il faut mu leeral ko tamit ñu xam, parce que Madiambal Diagne 9 milliards la ñu waxoon. Te koo xam ne mag moo xam ne lu mu la wax nga gis ko, bu waxee da ngay tey. Te Madiambal Diagne lu mu wax dañ koy gis, moo tax dañuy tey, wax dëgg Yàlla. Léegi nag man dama ne boo gisee mu génn taxaw di wax ak Sénégalais yi, di wax ak ay militants am, naa leen bàyyi leen saaga yi, xam nga, bàyyi leen nii nangam nangam. Loolu au fait en réalité xam na ko, xam na lu tax mu di ko def, parce que xam ne ni Sénégalais yi dañoo sonn ci fitna. Bu demee ba naan Sénégal.